Abou Ndongo laa tudd, maa ngi jóge fii ba Saint-Louis. Donc mbégte la ñu ñëw tey ziare ji. Donc bu Baye wootee moom, lépp lu ñu amoon ak lépp lu ñu mënoon def rek dañ koy bàyyi pour ñëw wuyu si. Donc mbégte bu rëy lañ ci am depuis démb bu ñu ñëwee ba léegi, macha Allah, mbégte daal lañ ci am. Bon, je pense que ak pandémie bi, c'est normal que ñu takk masque. Dekkee mën nañu demuñu ba nga xamante ni éviter mënuñu éviter gàmmu bi, donc ñu def geste barrière yi, takk masque, di raxasu, bañ a nuyante. Donc yaakaar naa loolu pour éviter Covid bi la, te yaakaar naa lu baax la. Non, wax dëgg Yàlla moom amuñ ci benn jafe-jafe, lépp alhamdulilah.
Ah, xanaa di kontaan rek, nekk taalibe Baay bu mag, nekk taalibe Baay bu mag, kontaan rek ñëw siyaare si Baay. Gambi. Déedéet, déedéet, macha Allah, amuñ benn jafe-jafe, macha Allah. Ah, ñaan Yàlla rek, feebar bi nekk si dëkk bi, Yàlla génnee ko, Yàlla defal ñu jàmm, waaw. Macha Allah, kontaan naa trop, macha Allah, kontaan naa trop. Ñaanal àdduna bi ñëpp, Yàlla def jàmm si àdduna, feebar bi lëmbee àdduna, Yàlla génnee ko, lépp lu waay bugga rek, yal na ko Yàlla saafara si barke Baay.
Sant Yàlla bu baax a baax, di gërëm alxalifa Cheikh Mahi, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko gudd fan ak wér-gu-yaram. Di sant ñëpp, di wax ne lépp lu ñu sant ñu ngi koy jëfee. Boo gisee mbooloo mi xam ne ñu ngi takk masque yi, ñu ngi jëfee yëpp, waaw. Waaw, baax na. Ñun dañuy jënd suñ ndox rek di ko tasaare, di ko jox taalibe yi. Buñ paree daal di for mbuus yi, doo ko dem si ñoom. Ginnaaw si Baay Ñas moo ne nañ ko ndokkeel, mu ngi ndokkeel boppam si weeru Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu moo tax ñun tamit ñun ñu ñëw pour ndokkeel Mawlana Cheikh Ibrahim si bëgg gi mu bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jàngal gi mu ñu jàngal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bañ doxee si bëgg Yonent bi sallallahu alayhi
Zeyda Mariama Thiam, noonu laa tudd. Maa ngi jóge Géejawaay, quartier Cheikh Wade, wala nga ne Njolofeen rek. Damaa kontaan, damaa kontaan ci bés bi. Fii ku fi ñëw di nga bég, ndax ñun dañoo juddu fekk sunu waajur nekk taalibe Baay. Baay Ñas yar ko, yar ko ci loxoom bi mu nekkee xale ba léegi, ba ni mu génnee àddina, Baay Ñas a ko yor. Kon ñun suñu ñëw fii daf ñoo war. Ñoo ngi ñaan Yàlla, ziyaar bi ñu fi ziyaar ak ñaan yi fi ñaan, Yàlla na ko sunu borom mottali. Jullit yëpp, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla na ñëpp am xéewal. Kontaan nañ torop ci gàmmu gi. Baay Ñas kenn du moom, kenn du Maulana Cheikh Ibrahima Niass. Yàlla nañu Yàlla taaf si barkeem. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañu torop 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 ci ñëw bi ñu ñëw fii. Ñun ñëpp ñëw nañu, ànd ak sunuy mbokk, ànd ak sunuy dëkkandoo. Ñëw nañu ba indi ñoo xamante ni sax bokkuñu ñëw, mosuñu ñoo ñëw ci pays bi, te indi nañ leen. Waaw, loolu moom am na, dafa tombé coronavirus, waaye Yàlla dinañu defal xéewal bu soobee Yàlla. Ñi ñi ñëw ci jàmm, ñibbi si jàmm, ñibbi si jàmm, te kenn du fi yóbbaale benn feebar. Ndax guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn du fi ñëw di fi yóbbu feebar, te kenn du ñëw di indi feebar. Incha Allah rabbi, Yàlla mën na loolu te dina ko def. Waaw, ndax dara taxuñoo jóg ku dul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Seexu Tijaan ak Maulana Cheikh Ibrahim. Loolu doo nga ñu tax a jóg. Caaxaan indi ñu fi, foo indi wuñu fi, def nu ko naka sudul noonu indi wuñu fi. Waaw, dinañu féete guddi gi, incha Allah, ñibbi. Bu subaa ñu xadara mu gën a neex, ñu daal di ñu tegu ci yoon bi. Jàmm ak salaam rek la ñuy am. Waaw, yéen tamit yal na leen Yàlla defal jàmm. Seen liggéey bi ngeen di liggéey, Baay Ñas gis na ko, yonent Yàlla Muhammad gis na ko, waaw, Seexu Tijaan gis na ko, te incha Allah ci kaw rek ngeen di jëm. Yal na leen Yàlla defal jàmm. Yow sama
Maa ngi jógee kii Saint-Louis Ndar. Xanaa mbette pour am nañu yitte pour ñëw si gàmmu bi. Loolu ñu ngi koy sant Yàlla bu baax a baax. Ñu ngi gërëm Baye Niass, koo xamante ne ñun moom amuñu ko fayam. Waaw, xanaa loolu rek, kontaan rek daal, kontaan rek.
Man Gambie. Xanaa kontaan rek, di sant Yàlla. Fekkee nañ màggal bi, yal nañ ko fekkee at yu bëri bëri, waaye kontaan naa moom torop di ñëw Kaolack. Yëg-yëg yi, dama kontaan daal bu ma ñëwee ngir sant Yàlla. Ñëw naa ba fii, dara jotul ma, ñëw naa si jàmm. May ñaan Yàlla tam ma ñibbi si jàmm. Pour ñëpp ñu gën a fonk seen bopp rek, gëm lu ñu doon rek, di gën a ñëw siyaare rek, ngir bàyyi moom kenn la si ñun, waaw.
Ñun conseil communal de la jeunesse.
Nous sommes ici pour sensibiliser les gens pour qu'ils puissent respecter les mesures barrières, porter leur masque, respecter la distanciation sociale. Bon, en grosso modo, c'est ça. Bon, ñun membre conseil communal de la jeunesse lañ. Dañ fi ñëwoon tey pour sensibiliser pèlerins yi pour ñu respecter mesures barrières yi, takk seen ay masque, respecter distance bi, ziar ci jàmm, ñibbi si jàmm, ñu gàmm si jàmm daal. Loolu moo ñu yitteel. Ñu ngi koy respecté moom vraiment, macha Allah, zéro cas lañ bëgg. Amaguñ fi benn jafe-jafe, sant Yàlla bu baax. Non, loolu di si ñàkk, mais communication bi, on est en train de bien communiquer.